Faw ñu identifier obstacle yi. Bu ci njëkk mooy résistance su système bi. Mbokk yi, ba may wax waxu système, waxantuma woon te dama yàgg wax ni système bi lu doy waar la. La nga gis ci système bi mooy li gën a néew ci système bi. La ca suuf a gën a garaaw te moo gën a yaatu. Système dafa mel ni iceberg. Iceberg mooy genre glace yooyu nga xam ne boo nee ci géej seen benn cat ci kaw, nga foog ni loolu kese la, waaye boo jegesee, boo moytul sa gaal yàqu, ndax li ci suuf kenn xamul nu mu toll. Système bi noonu la mel. Bokk na ci erreur yi nit ñi def mooy jàpp ni jox nañ ñu réew mi rek mooy système ba jeex na. Déedéet, système ba ka jiite woon réew mi moom lenn rek la, bopp système bi la. Te système yi dañu am benn force, mooy force de recyclage. Nguur gu ñëw ñu gunge la ba nga dem, ñu xaar kay ñëw, ñun fexewaat ba laxasu ci moom, te duñ ko jëmale fu bokk ak fi mu joxoñoon, waaye dañ koy delloo ci ñoom ci seeni pratique. Mooy essayer la gëmloo ni nguur dafa am ay réalité. Yàgg leen wax ni nguur amul réalité. Yow mi ñu fal yaay jox nguur gi réalité am. Nguur amul réalité. Nguur, c'est une entité abstraite. Kan mooy nguur? Kan moo mën a dox ba jàpp nguur ne nguur a ngi nii? Moo tax ñu màndargal ko ay institution. Nguur yaa koy jox contenu, du moom moo lay conditionné. Ci lu laaj nag courage ak constance, parce que système bi day résister. Système bi ay hauts fonctionnaires la, système bi ay magistrat la, système bi ay homme politique la, système bi ay homme d'affaires la. Système bi lu doy waar la. Te li njëkk ci mission am mooy suñu falee président de la République, mooy nu ñuy def ba isolé ko ak base am. Mooy premier manœuvre système bi, parce que moom li mu bëgg a occuper moom la parti politique bi xeex ba egg si nguur gi war a occuper. Moo tax da koy gis comme adversaire. Eh bien, dégg nga maam, l'état c'est compliqué, nous on est de grands commis, ñun ñoo xam, ñun ñoo mën. Xool nu ñuy écarter président bu fi musa daanu. Ba ngay daanu, boo xoolaatee sa bopp, gis nga ni yow ak sa parti sorantewul ngeen lool. Loolu mooy système bi. Moo tax am na ko wax léegi, tudd état, tudd parti. Ñi ngeen di dégg ñuy wax ñépp léegi dañ naan l'état parti Pastef. État parti mooy yoon. Xam ngeen ndax lan? Suñu delloo ci science politique, c'est pourquoi en Amérique on dit administration Trump, administration Bush. Kuy ñëw da ngay àndaale sa administration, parce que da nga liggéey, def programme, ñi gëm programme bi ñëw ànd ak yow, nga jàkkaarloog ñeneen ak ñeneen, muy ku yor nguur gi, muy ku yor opposition, ku nekk yor programme am, nga daw di xeex ba Sénégalais yi wóolu la, jox la. Da ngay am courage yu ànd ak ñi gëm programme bi, ànd ak ñi xam programme bi, ngeen assumer seen responsabilité. Bu baaxee yéen la, bu baaxul yéen la. Du waxu séddoo poste nag de, parce que buñ ko delloo foofu nag, du waxu séddoo poste yi la ñuy xaar, parce que maa ngi calculer lu ñu may jox. Man dama wax liggéeyal askan wi, loolu laa wax. Système boobu mooy li ngeen gis nii.
Boo lëng laalee dara rek, ñëpp jëgandoo. Société civile, lenn ci société civile bi, ndax dafa am Sénégal ñoo xam ne jàpp nañ yow yaa war a créer sa parti, yaa war a jël risque opposé wu, yaa war a jël dem xeexi, mais bis boo eggee ci nguur gi, ñoom ñoo war a gouverner, wala da nga war a co-gouverner ak ñoom. Looy def, da nga leen di woo, taaj leen: eh bien, lii laa ci xalaat, man ma ñëw ak sama programme, jaay ko Sénégalais, ñu woteel ma. Lu may wërati di woo ma Samba ak ma Demba? Naa dem liggéeyi. Loolu mooy yoon. Dafa am benn dictature bu ñu fi teg depuis longtemps. Société civile nii muy def nii, doo ko fekk Europe, doo ko fekk États-Unis. Société civile buy taxaw naan nguur nii ngay doxale, fii ngay jaar, doo ko fekk fenn. D'ailleurs war nañoo càmbar. Man, il faut ñu jël loi boo xam ne benn société civile du fi jël financement bu jógee étranger, niñ ko teree parti politique yi, niñ ko teree parti politique yi, parce que ñuy jaxasoog nguur gi, di liggéey ak moom, di jot ay rapport, te seeni financier, seeni bailleur ngi fële, rapport bu ñu jot egg na foofu. Système bi dañ koy attaquer. Nous avons le pouvoir pour appliquer les réformes que nous avons promis aux Sénégalais, te il faut ñu assumer ko. Boo tuddee magistrature, ñëpp jóg yooxu. Dégg naa sax ñu ne dama doon ñaan audience magistrature. Xam nga, fooye sa xel neex na. Lu may doy audience ak Union des magistrats? Lu ma koy doyee? Man ñoo xam ne bi ma nekkee opposant, dama doon taxaw ne leen lii du dëgg, lii du yoon. Tey lu ma koy doyee? Man bañuma kenn nag. Cër boo fi jël, lu am solo la ci réew mi. Kenn ñëwu fi pour nërmel magistrature wala nërmel, waxuma justice de, parce que justice du magistrature, benn acteur la ci justice bi. Ku leen gëmloo ni ñoom moom justice bi, nax nañ seen bopp. Te tey la ñëpp am fit. 2 ans ci gannaaw rek ñi ngi woon fii, nguur leen def loolu ne déggoo benn magistrat bu wax. 2 ans ci gannaaw ñu leen def loolu lu ne, tëj loo leen nit ñi, ani loo leen ay candidature ci lu dul dëgg, lu leen ñu def ko fi, da nga leen dégg ñu wax. Tey la nit ñi ñeme, parce que ñu nit, ma teg ci sama bopp, ñun ñoo gëmloo nit ñi dañoo ñëw pour libérer rek. Gars yi nag jàpp ni porox ndol la boo xam ne dañu war a dem dans l'anarchie. Dinaa ñëw ci loolu. Li ma wax ni noonu la amee fu ne. Quand vous héritez.